Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk taalib yëpp, di leen ziyaare bu baax a baax ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk, di sahru ramadan al mubaraka, di ñaan suñu boroom yàlla nañu jéggal suñu ay njuumte, yàlla nañu jéggal suñu rëcc rëcc yi, yàlla nañu jéggal lépp loo xam ne rek bokkul woon lam dige woon ci biir koor gi. Suñuy koor it yàlla nañu ko dencal fa muy denc koor gaa yu baax ci daraja Sëriñ Tuubaa. Tey nag incha allahu taala mbokk yi sàkk woon ne nañ waxtaane ab tomb boo xam ne daa aju ci biir koor gi tey teel lool, di tomb boo xam ne itam képp koo xam ne ab jullit nga, képp koo xam ne xëy na ñoŋal sa koor yitteel na la, da nga ko bàyyi xel, te mooy li ñuy tuddee zakatul fitri. Zakatul fitri ñu koy wax sadaqatul fitri ba tey, mooy azakay muurum koor. Azakay muurum koor doon lu am solo loo xam ne Ibnu Umar radiallahu anhuma dañoo nettali ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri min ramadana saan min at-tamr, ba xadis ba jeex, muy xadis bër boo xam ne Ibnu Umar daa wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa farataal ci ñun azakay muurum koor. Te xam nañ ne baatu farada boobu mu jëfandikoo farata lay tegtale. Farata nag lañ jàngoon ci téere yi mooy loo xam ne bu ko jullit bi ñàkkee def te tey ko te ngànt teew ko ko ñàkk def, mooy da ci am bàkkaar. Lu toll noonu ci diina nag, kon bàyyi ko xel ak jëm caa taxaw ba na ko lislaam bëggee nga defee ko noonu ngir ñoŋol say jaamu yàlla, dara ko solo. Moo tax ci tënk rek bëgg nañoo leeral lan mooy muurum koor buñ ko waxee, kan moo ko war a génnee ak kan lañ ko war a génneel, ñaata la ñuy génnee ak ci lan lañ koy génnee, waxtu wan itam lañ koy génne ak buñ ko génnee pare kuñ koy jox. Kon ci waxtu yu gàtt, ci ay simili yu gàtt, incha allahu taala loolu lañ bëgg a leeral. Muurum koor mooy lan? Ak jaamu yàlla la goo xam ne suñu borom mi nga xam ne moo war farataaloon ci ñun woor weeru koor wi, moom moo farataal ci ñun azakay muurum koor, jaare ko ci làmmiñ yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wax ne bu jullit ñi wooree ba koor gi jeex, nañ jël ci seeni alal génnee lu ñuy tuddee azakay muurum koor. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nettali ñu xadis boo xam ne ci yonent bi la ko jële, mu wax ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri tuhratan li saaimi min al laghwi wa rafathi wa tu'matan lil masakin. Xadis bii dañ ciy dégg rek ci tënk ne Ibnu Abbas daa wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo farataal ci ñun li ñuy tuddee azakay muurum koor ngir ñaar. Bu njëkk bi mooy setal suñuy koor, setal ko ci ay taq-taq, setal ko ci ay caaxaan, setal ko ci lépp loo xam ne du lu suñu borom bëgg. Xam ne ne jullit bi weeru koor fanweeri fan la, fanweeri bés la. Xam nañ ne jullit bi li ko suñu borom sant mooy bu mu xool lu bon, bu mu ko wax, bu mu ko déglu, bu mu ko sax xalaat. Loolu la ñuy tuddee kooru gaa yu baax yi, bu mu ko sax xalaat. Loolu lépp nag xam nañ ne jullit bi matale ko yombut. Te suñu borom waxoon ne itam man dama sell, du ma nangu lu sell. Yéene ñu nag suñuy koor sell, moo tax mu ne ñu kon bu ngeen wooree ba koor gi jeex na ngeen génnee lu ñuy tuddee zakatul fitri. Beneen ba ca des mooy tu'matan lil masakin, mooy al itaam, mooy leel ñi nga xam ne ay néew ji doole lañ ci bis bi nga xam ne mooy bisu iid bi, ndax iid bisu feet la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ci daan bañ lool nit ki di yëg ne bis bii daal wuute wut ak bisee jàlloon. Kon bis la boo xam ne dañoo war a génnee suñu alal leeral jox ñi nga xam ne dañoo néew doole. Ñaari rek kon mënoon nañoo wax ne waroon naa mën a tax ñu góorgóorlu ci li ñuy tuddee azakay muurum koor. Donte nag am na ci borom xam-xam yi mbir mi dañ ko jàppee taabudiya rek, mooy daal ak jaamu yàlla goo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko digal. Kan moo ko war a génnee azakay muurum koor?
Ñëpp a ko war a génne. Góor, ab jullit bu góor, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw, ba ci ab jaam. Donte am na ci ñoom nag ñoo xam ne dañ leen ko war a génneel. Am na koo xam ne moo ko war a génne, am ci ñoo xam ne dañ leen ko war a génneel. Bu dee boroom kër gi moo koy génneel ay njabootam, moo koy génneel ay doom yu góor ba keroog ñuy majeur. Saa bu ñu nekkee mukallaf nag, ñoom ñoo ko war a génneel seen bopp. Moo ko war a génneel ay doomam yu jigéen ba keroog ñuy am borom kër. Buñ xasee am borom kër nag, mooy dootu leen ko génneel. Buñ leen mayee ba seen borom kër jël si leen, azakay muurum koor waratut way juru góor yi mu koy génneel doomam ci jigéen. Kon fa mu jëm ñoo ko war a génneel. Moo ko war a génneel ay waajuram yi itam ñi ko jur, moo ko war a génneel ay rakkam, ay magam, tout tànk yi itam moo leen ko war a génneel. Képp koo xam ne dem nga ba majeur nag, ba nekk mukallaf, boobaa nga génneel ko sa bopp. Boo demee ba mukallaf te mënoo koo génne itam, te ñoom ñoo la yilif ba léegi itam, sañ nañ la koo génneel. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo war a génne azakay muurum koor. Ci lan lañ ko war a génne azakay muurum koor? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ne nañ koy génne la ëpp, te loolu la boroom xam-xam yi gën a tal, li ëpp ci li waa dëkk ba di dunde. Buñ xoolee fii ci biir réew mi nag, Sénégal, li ëpp ci li ñuy dunde mooy ceeb ci biir weeru koor wi. Ceeb la ñuy dundee, moo ëpp lu ñuy dundee ci biir weeru koor wi. Kon mën nañoo wax ne ci ceeb lañu war a génnee azakay muurum koor, ndax moo ëpp lu ñuy dundee ci biir weeru koor wi. Nan lañ ko war a génnee? Bu dee niñ ko war a génnee ci ceeb bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ne azakay muurum koor ñeenti mudd ngay natt. Ñeenti mudd. Mudd, boroom xalil wax na ca saraaba ne jëmm joo xam ne masalan du loxo yi mooy bu mu ko tijji ba mu ëpp, bu mu ko ub ba mu ëpp itam, mooy jëmm ju digg doomu daal lay doon. Bu mu doon jëmm ju ëpp, bu mu doon jëmm joo xam ne day néew, day tuuti itam ba mu ëpp. Bu ko defee ñaari loxoom yi lay jël, tibb ci ceeb bi sotti, tibbaat ci ceeb bi sotti, tibbaat ci ceeb bi sotti, def ko ba muy ñeenti yoon. Loolu nag bu matee ñeenti yoon nag, moom la boroom xam-xam yi tuddee saa. Ci ñuy jàngale fiq, saa ab nattuwaay la. Nattuwaay boobu nag xëy na ñu bari ci réew mën nañ ko bañam, moo tax ñu nattale woon ne nattuwaay boobu di saa kon te mooy tolloog ñeenti mudd yi. Biñ ko xaymaa dañoo wax ne mooy tolloog 2 kilo ak genn waa liibar, 2 kilo ak genn waa liibar. Kon nit ku nekk, bopp bu nekk ci sa njaboot, jëmm ju nekk, bopp bu nekk sa njaboot, yaa ngi ko war a génneel 2 kilo ak genn waa liibar. Donte am na yeneen boroom xam-xam yoo xam leen, waaye li ci am solo ba am solo mooy li wér te wóor mooy liñ ci wax mooy 2 kilo genn waa liibar saa bu ko génnee mooy day wane ne matal nga nattuwaay bi, ndax ëpp la ñuy wax waaye mënut a yées. Kon nag 2 kilo genn waa liibar moom ngay génneel bopp bu ci nekk ci sa njaboot ci ceeb. Ndax sañ nañ koo génnee ci xaalis? Loolu itam lu boroom xam-xam yi àddu la, waaye li ëpp ci ñoom te ñuy sukkandiku ci seeni wax ci biir mazhab bi wax nañ ne sañ nañ koo génne xaalis. Sañ nañ koo génne xaalis ndax dañuy wax ne li taxoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ko wax, buñ ca delloo mooy lan? Al itaamu lil masakin. Waaw, itaamul miskin. Itaamul miskin nag mooy dañuy wax ne ndegam moom xëy na buñ jëlee ceeb bi jox ko ci bis bi, mën na koo dem di ko jaayiwaat, ndax li ëpp ci li ñuy dunde ci bisu korite mooy di doon ceeb. Mën naa am geneen xeetu lekk la ñuy am. Léegi nag xëy na di jël ceeb bi di ko jox, mu wëlbati ko di ko jaayaat, coono yooyu mooy nga xayma ko ci alal jox ko moom mu dem jëndee ji ko. Lool lañ gis. Kon loolu itam lu mat a am solo, lu mat a bàyyi xel la ci képp koo xam ne bëgg nga ko génnee xaalis. Boo ko bëggee génnee xaalis nag, da ngay dem ci ñi nga xam ne dañuy jaay ceeb, commerçant yi, nga laaj leen 2 kilo genn waa liibar li muy jar. Loolee muy jar ba bu ci nekk moom nga koy génneel. Woon waxtu lañ koy génnee? Waxtu wiñ koy génnee, boroom xam-xam yi indi nañ ci ay wax yu bari. Am na ñoo xam ne wax nañ ne azakay muurum koor mi ngi war bu jant bi sowee, buñ séentoo weer wi ba jant bi so. Wax nañ ne ba keroog ñuy julli fajar, waxtu woowu la ñuy génne azakay muurum koor.
Am na ñoo xam ne wax nañ ne bis bi mooy ci fajar gi ba keroog ñuy julli ji. Xëy na ñoom ñaar ñëpp wax ji la ci am solo rek mooy xëy na dañuy bàyyi xel, te loolu it mën naa bàyyi xel masalan bu fekkoon daa am ku dolleeku ci kër gi wala ko ci manqué. Bu dee ñi nga xam ne dañoo nattale ne azakay muurum koor mi ngi war bu jant bu weeri fee ba jant bi so ba keroog ñuy julli ji, tey bu fekkoon daa am ku judd ci kër gi mbaa kook azakay muurum koor waru ko, azakay muurum koor waru ko ndax war na ba pare mu doog a juddu. Bu dee ñi jàpp ca fajar ga nag azakay muurum koor dana ko war ndax daa juddu ba pare azakay muurum koor doog war. Niki noonu bu fi kenn faatu woon, xëy na loolu moo sabab ñu koy wax. Waxtu wiñ ci gën a sopp nag mooy waxtu fajar wi. Bu ñu xëyee ci suba gi ba keroog ñuy julli ji, wax nañ waxtu woowu lañ gën a sopp ci génnee azakay muurum koor ci li boroom xam-xam yi wax. Foofu itam li fi mat a bàyyi xel mooy bu fekkoon tey daa am jeneen jëmm ju koy dajale ci dëkk bi wala ci gox bi, xëy na bu boobaa te foofa ñu gis ne mën nañ buñ ko génnee ci waxtu woowu balaa ñu yegg foofa mooy ñañ ko war a jox duñ ca jot. Boroom xam-xam wax nañ 2 fan, ñiy dem ba ci mazhab Malik ñiy wax ba 3 fan mën nañ ko génne lu jiitu loolu. Waaye waxtu wi ñu sopp daal mooy waxtu buñ xëyee ci suba gi. Ñu bàyyiwaale xel itam ne azakay muurum koor kenn du ko génnee ci bërëb bi nga nekk. Kenn ku ci nekk, ñi dëkk Corniche nañ ko yemale Corniche, ñi dëkk Sora nañ ko yemale Sora, ñi dëkk Gédé nañ ko yemale Gédé. Ku ci nekk fa nga dëkk nanga ko fa yemale, ndax mënut a ñàkk ci gox ba nga dëkk koo xam dana ko soxla. Waaye nag dañuy bañ nga jële ko foofa di ko rombale ñeneen. Xëy na bu fekkee nag daa am mbooloo moo xam ne ñoo koy dajale wala jëwriñ ñu koy dajale di ko yóbbu ci bërëb boo xam ne fa la ñuy tase, waa loolu moom lislaam maye na ko. Ñu bàyyiwaale xel itam ne azakay muurum koor képp koo xam ne mën nga koo génnee te génne woo ko da nga am bàkkaar. Képp koo xam ne mën nga koo génnee nga bañ koo génnee ba jant bi so da nga am bàkkaar, te du la wàcc itam nag, luy gàllu sa kaw la loo xam ne danga koy génne. Képp koo xam ne mënoo ko nag ba jant bi so mooy te amoo ko, wàcc na la. Donte borom xam-xam yi wax nañ ci lu mel ne ndax boo ko lebee ci diggante bi danga ko mën a fay, waaye lu am solo mooy azakay muurum koor bëriwut, 2 kilo genn waa libar bëriwut ci alal. Boo demee ba yëg ni mënoo ko rek jarul nga koy def. Bu la leeree ne mën nga ko nag def ko, ndax boo ko defu da nga am bàkkaar. Kon lii mooy liñ ne woon nañ ko leeral mbokk yi, ñu ngi tuub di jéggalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.